Doon faral di dégg li nga xam ne moom moo di suñu mag, suñu maam yi doon ko wax mooy mag ñi. Waaye tamit dafa mel ni kàddu goo xam ne la tey la ko nit ñi gën a soxla. Lu ci mel ni suñu génération, parce que léegi da ngay gis dafa mel ni maçon buy liggéey rek. Fondement bu baaxul, yaakaar naa bu naree dem kaw dina amaana du dëgër. Comme tey damay jox benn exemple, lu ci mel ni son yi bu tey bu jëmoon pour takk soxna, amaana sax at yi mu war a am pour takk soxna amagul, mais mu ngi yàkkamti pour am soxna. Amaana sax yim tamit mooy yi mu war a am pour mun a tee soxlaam, soxnaam amagu ko, mais mu ngi ko jéem a yàkkamti ba dem takk ko. Loolu la ñuy wax naan yàkkamti yàqule. Lim ci bëggoon sax du ko ci mën a am, parce que heure bi jotagul te yàkkamti na ko. Tey dafa benn tamit sama génération gi léegi, ñun jigéen dañoo yàkkamti nga xam moo di réussite. Comme liñ naan li ngay yóotu na fekk mu jig la. Li ci mel ni tey nga gis benn élève boo xam ne mu ngi gis koo xam ne xaritam la, xaritam gaaw na tekki yenn tekki yi, mu ne ah man pourquoi pas ma def ni mu def ba tekki. Amaana kooku moom dafa jaar étape par étape, parce que àdduna bi lépp loo gis rek yoon la. Am na yoon boo xam ne nag moo yéex, waaye tamit mooy yoonu mucc, mooy yoon bu baax. Mais bu ñu yàkkamtee jël yoon bi nga xam ne mooy yoonu gaawte gi, mooy yàkkamte gi may wax rek, te bu boobaa amaana ci yàqule lañ jëm.
Kon waxtaanee fekk Olof Njaay tey.
tey loolu la ñu Waaw, tey ànd nañ fekk Olof Njaay tey. Loolu la ñu waxtaanee tey. Damay bàyyi kàddu gi nga xam moom moo di sama bi mu wax ci xalaatam.
Waaw, jërëjëf Didi, am na solo. Indi nga tey baat boo xam ni bee passé Seyda mi ngi indi woon li nga xam ne mooy baat boobu muy njariñ loo fekkee. Tey nga indi yàkkamti yàqule. Am ci ñenn ñi ñu daan wax ni ñi dégg olof ni yàkkamti yàqati. Man nag xaw na maa wuuteeg tuuti ak olof, est-ce que du yàkkamti yàqule? Déedéet. Mën nga yàkkamti te doo yàqule. Waaw, loolu mën na nekk.
Del joxe ndox mi tey eggale li ngay wax.
Incha allah, ndànk rek Adja.
Joxal Didi.
Yàkkamti yàqule. Xam nga man soo ay bu fekkee mag ñi dañu ni ma soo yàkkamtee mën ngaa yàqule. Nit kiy jóg di dem, nit kiy def, nit kiy liggéey, su yàkkamtee li muy def mën naa am xelam dana génn ci li muy def ba mu bàyyi ci lu mu waroon a def. Waaye da ngay bàyyi xel ni mag ñi daanañ la yónni nga ñëw ñun la na nga taxawaalu ji rek, na nga yeex wala yeexal ci li ngay def. Xam nga mag ñi daanañ ko wax. Waxuñu la ko pour jublu ci di yeexal ci li ngay def, mais dañ lay wax pour nga gaaw. Bu ñu masaana sas ca daara ja, li ñuy wax mooy yeex leen ci seen sas wi te jóge fi. Mooy ba loo ci dégg kon yeexal li ngay def, déedéet, dañu la bëgg wax gaawal ci li ngay def. Lépp looy def liñ ci jublu mooy mu gaaw. Te gaaw nag sopp nañ ko ci mboolem nit lu muy def. Nit buy jënd oto dafa bëgg oto bu gaaw, nit buy jënd fas day bëgg fasu gaaw, nit buy liggéeyloo day bëgg ku gaaw. Waaye boo déggee mag ñi ñu naan lay yàkkamti yàqule, mooy looy def lu nekk da nga ci ànd ak sa xel, parce que yàkkamti gu ëpp day indi fàtte. Xel mooy nit. Bu fekkee da nga bëgg a dem yóbbaale lii, nga bëgg a ramasser ci taabal ji yëpp, boo amul sens li nga bëgg a yóbbu muy farata doo ko yóbbu. Mais nag olof ñi dañuy wax ni jubluwuñ ci yàkkamti yàqule, déedéet, waaye yàkkamti mën ngaa yàq mais doo yàqule. Lu tax bari na koo xam ne yeexal ci la muy def moo tax mu yàq. Dégg nga ba tey ajaratu béti nga dégg ñaari xale yu ñuy bëggante, ñu ne gaaw leen ci de. Waaw, ab sëy moom bu yeexee rek.
Kuy def lu baax da nga ciy
gaaw. Voilà, kuy def lu baax da nga ciy gaaw. Kon foofu yàkkamti yàqule amu fa place. Léegi nga gis kuy liggéey liggéey boo xam ne da ngay xam ne kii liggéey bi muy liggéey yeex moo tax mu jëlee ci lam ca jëlee. Muy ñàkk réussite, muy leneen ak leneen, parce que saa yu ci saytaane duggee rek mu yàqu. Te lu tax saytaane du ci dugg? Parce que dafa yeex. Mag ñi nag jubluwuñ ci rek boo yàkkamtee da ngay yàqule. Man déggeewu ma baat bi noonu, man na am nag yeneen déggin yu ci dégg. Waaye nit ki lépp lu muy def, man soo ay bopp dinaa ci yàkkamti.
Maanaam yow sa dégg-dégg daal ute naa li nga xam moom moo di kàddu mag ñi.
Waaw, mag ñi dañu bari ay déggin. Xam nga maa la wax naa la ni la yeexal, ah, wala na nga nekk foofu di taxawaal, wala naa la yónni nga dem fa di taxawaalu. Loolu ay terme la, mais nekkul ni saa yoo yàkkamtee rek da ngay yàqule, déedéet. Da ngay dégg diw de moom diw ku kii la, ku teey la, yàkkamtiwul daraam. Wala nga dégg ñu ne Yàlla de yàkkamtiwul ab jaamam.
Dëgg la.
Xam nga yooyu ay déggin la yoo xam da nga koy dégg, Yàlla yàkkamtiwul ab jaamam.
Macha Allah.
Mais daal baat bi ni ko olof waxee mën nga ci déggin ay déggin yu bari.
Dañuy bàyyi kàddu gi Cheikh Bara rek muy wax ci xalaatam.
Waaw, andi nga kàddu yu am solo, di nuyu Seydina Omar Gueye ak yaa Seyda Fatmata Seydir. Yàkkamti yàqule, loolu waxe wolof la, wala comme ni ko soxna bu waxee léegi, yàkkamti yàqati. Am na ñoo xam ne noonu lañ koy waxee. Ku mel ne Maxtaar Sekk Mboora ne yàkkamti ak gaawtu bu ñu amee doom réccu lay tudd. Maanaam lépp lu yàkkamti ak gaawtu def bu amee doom, doom ji réccu lay tudd. Yàkkamti nag bokkut ak gaaw.
Maanaam gaawtu ak yàkkamti bokkut. Lépp loo xam ne mën naa yeex, mën nañ koo gaawal, waaye yàkkamti nag, maanaam da ngay gis as ndaw mu sinap sinap ba rafet, nga daal di yàkkamti rek yónnee gura. Boo teeyoon ba gis ndaw si ba mu teggi pirig bi ba sëlmu, doo réccu. Loolu yàkkamti la, parce que da ngaa seen sinap bi rek daal di yàkkamti, gaaw parax parax rek daal di yónnee ab avance, ñu daan ne nañ ma may. Ndaka ndaw si ni mel ci sinap bi bokkut ak na mel dëgg-dëgg.
Effet yi la.
Da ngaa gis ab sëriñ mu am lu mu wax, nga yàkkamti ba teewlu woo, déglu woo, yàkkamti fatax fataxi dugg ca, ñu nax la. Da ngaa nekk ci sëy, xëy na nga dugg sëy bi tàmbalee am ay kërëng kërëng, nga daal di yàkkamti sa àdduna, daal di yàq sëy ba. Fekk boo yeexoon tuuti, boo teeylu woon rek, maanaam mbir ma du dana mujj fu la neex. Te fekk yàkkamti gi nga yàkkamti moo yàq mbir mi.
Moo la yàqal.
Wolof Njaay sax day wax ne wax daa jooy, ñu ne ko lu tax nga jooy, mu ne dañ maa wax te jotuma. Maanaam yàkkamtee wax sax day yàqi wax. Dangay gis wax joo xam ne boo xaaroon tuuti ba mu jot, boo koy wax ñëpp a koy dégg, waaye yàkkamti koo wax ba wax ko ci fudul palaasam moo yàq wax ja. Maanaam ñaareel bari na loo xam ne yàqu na, boo ci dugaloon, boo ci génne woon yàkkamti mu defaru. Boo jiwoon gerte sax, gerte gi war a def 40 jours pour nga mën koo góob, mën koo mu mën a tóortóor ñor. Soo wàññi woon jours yi yàkkamti ko, doo am gerte, doo am ngooñ. Maanaam lépp ci àdduna ci ak teey ak dal mooy li ñuy wax patienté wu. Da ngay gis sax Sénégal léegi nit koo xam ne daa soxla ab dépasse, soxla 2000 ne dépasse la soxla, xalaat ba ne man daal kër Soxay bu laa ko mën a amee, ndax man mënuma ko lijjantil sama bopp, naa dem Soxay bu lijjantil ma dépasse. Nga ñëw ci Soxay bu ne ko léegi damaa bëggoon nga wutal ma 400 ma dépassoo ko. Mu ne la waa xaaral, nga bëgg koo yàkkamti nag, nga ne ko léegi da ngay gaaw, te yow da ngaa mënoo koo lijjanti ba ñëw ci Soxay bu ne ko yow léegi lijjanti ko tam gaaw. Maanaam yooyu yëpp xeeti yàkkamti la. Wala mu teg la ci saalam ne la néeg ma, nga ne noo man damaa yàkkamti, du ma fi toog, te fekk boo toogoon sa aajo faju. Yooyu yëpp dafa am. Am na ñoo xam ne yàkkamti seen wërsëg moo leen jaral di sàcc. Am na ñoo xam ne yàkkamti ba ci politique yi, yàkkamti dañuy maanaam boo teeylu woon fii 5 at di nga am, di nga nekk président, nga yàkkamti ba far nekkub député. Xam nga kooku yàkkamti yàqal na ko.
Dëgg la.
Waaw, moo tax yàkkamti moom dafa bari lu muy yàq. Moom tax moom la tubaab di wax patienté, maanaam lépp looy def ci àdduna, teey gi ak dal gi mooy li koy teg ba mu ñor. Même ceeb bi ñu yàkkamti sax, boo xoolee day des ab saal.
Dëgg la.
Waaw, ñu daal di tubaab naan maanaam petit à petit fait la
L'oiseau ay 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 waay ay waay ay Waaw, petit à petit l'oiseau fait son nid.
maanaam ndànk ndànk. Waaw, petit à petit L'oiseau fait son Non, saa jóg buy làkk may làkk leen léegi.
waaw. Man yow laa gëm de. Massa émission bi foog
picc mi sax day jël kii bi nu mu tuddati, day jël par benn bant ñëw roof, jëlaat benn bant roof, nga di ko xool ba mu yàgg mu njëkk nekk am tàgg. Ci ndànk-ndànk la ko defee. Àdduna kii ci mbagg bu defee ndànk mën naa am li mu bëgg. Kii ngoro bu defee ndànk mën naa am li mu bëgg. Kii jaay, kii wax lépp rek. Waaye loo yàkkamti rek, boo demee ba ci mujj ga réccu dana la ci fekk.
Am na solo.
Alaaji Sa.
Waaw, macha Allah, waxtaan wi am na solo. Sabara ngir Yàlla. Tubaab yi moom arrêté ko, parce que nag vraiment nag soxlawuñu fi ambassade France di jóg ci ñun di ñu yóbbu ci yoon. Waaw, mënuñu barki démb Tchad di ñëw nga nar fee indi France, loolu beneen affaire. Xam nga mag ñi dañoo dégg jamono quoi, maanaam seen wax boo seetee ci baat bi rek nga gis njàngat yu différent yi nga xam ne génn na ci, moo lay wan njariñu wax ji, parce que loolu lu am solo la pour nit ñi di mën a dégg, di mën a xam njariñu wax ji. Su ma yeexoon tuuti rek lépp baax, su ma gaawoon tuuti lépp baax. Ci diggante boobu, juste milieu mooy li nga xam ni foofu lañ la bëgg a yóbbu. Maanaam liñ fi wax yëpp dafay tënku ci su ma yeexoon tuuti lépp baax, wala su ma gaawoon tuuti rek lépp baax. Kon diggante yeex ak gaaw, ça dépend ci mbir mi naka la ak lan la quoi. Mooy li ngeen fi li Cheikh Bara tënk ak tamit li nga xamante ne bi moom la son yi bu tënk. Am na koo xam ni tey waroon na nekk président, tey moo ngi nekk président économie sociale, conseil économique social.
Muy Idrissa Seck, parce que boo xoolee rek da ngay gis fii Macky ne tey nekkoon na ci place bi, waaye yàkkamti woon moo ko yóbbee tey li mu ne. Parce que boo Macky teeyam toog ne tekk moo ko yóbbu fi mu ne. Parce que bu gisante woon ak Ablaye Wade ci ay jamono rek jaar fa Idi jaar. Ñàkk gisanteem googu toog la Idi nangu woon mu bañ ko ci benn période, looloo ko indi tey fi mu ne. Mooy waaw, yàkkamte Idi yàkkamtee nekk président moo ko yóbbu président Conseil économique et social.
Kon yàkkamte nekk président
Donc loolu la, c'est que boo xoolee rek da ngay gis li nga xamante ni bi mooy mbir yi. La plupart mbir noonu lay demee.
Ni wëndeelu ba
Yaa ngi gis, da ngay gis koo xam ni day léeg-léeg li tax mag ñi daan bañ seen taaw di toog ci seeni sées ak mel ni daf leen a yàkkamtee doon nag affaire yooyu la. Parce que tem rek yow du nekk yaay nekk, du yow yaay nekk ki nga xam ni yaa ko war a wuutu. Parce que bu fekkee da ngay mel da ngay yàkkamti paa bi yow pour bu ne nii papa abal ma say dal bu ne nii bu jógee nga toog, comprendre nga, yaa ngi commencé di loolu sentir ce qui mel ni yaa ko bëgg a wuutu, yàkkamti googu mën naa tax yow doo ko wuutu. Moo tax mag ñi am yu bari yoo xamante ni bii dañ la koy tënkal ci baat, mais baat boobu mën a jariñ lu bari. Moo tax baat bi dafa am signification yu wuute quoi.
Mais moom li mu wax yow noo ko déggee?
Waaw.
Kon ku yàkkamti da ngay yàq.
Non, waxuma ku yàkkamti da ngay yàq. Am na ñoo xamante non da nekk yàkkamti yàqule.
Mais moom loolu la indi. Yàkkamti yàqule. Waaw.
Yaa ngi dégg, yàkkamti yàqule. Am na ñoo xamante ni bii tey yàkkamti nañ ba jot ci dara, nga jàpp ni kii na fekk ne mënoon nañoo am li gën.
D'accord. Waaw. D'accord.
Wala comprendre fi ma la bëgg a wax.
Nee naa noppi de, waaw.
Yaa ngi ne non
Naa noppi.
Du sa rubrique.
am na koo xam ni tey, am na koo xam ni tey yàkkamti na ba jot ci dara, ba nga gis yow ni jot na ci dara ci gaawam gi, fekk ne mënoon na am lii mu am nii.
Da koy laaj rek. Waaw.
Loolu ñun ñi ngi gis ni kii, mais moom bu toogee dina xam ni yàkkamteem am na lu mu ko yàqal, mais peut-être ñun duñ ko mën a xam. Comprendre nga?
Si.
Xam nga li ñi ngi wax ne sànq Yàlla yàkkamtiwut la kan ma xam, am na ko wax ci yéen ñaar.
Waaw. Dégg naa. Man maa ko wax, waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Parce que Yàlla ñun bu ñu ko bëggee jël temps wu Yàlla tënk ko ci sunu temps, problème la, parce que ñun sunu temps, imaginer tey ñu war a jël temps wu nit bëgg koo tënk ci temps wu dundug weñ, nga xam ni weñ day dund ci bis bi, màgg ci bis bi, am doom ci bis bi.
Waaw. Waaw.
Xam nga kooku sa temps gis nga ni mu demee ak yow sunu temps ni nga xamante ni bi noonu la demee.
Màggat si.
Donc Yàlla num ñu yàkkamte ban temps la ne, ñun ci sunu temps rek la ñu xam. Li ñuy wax ay fukki at ñaata la ci Yàlla, peut-être ab tiers la ca moom, du doon dara ci moom, xefe xeppe la ñun ñu fiy rëtëtët, fekk moom diggante àddina ak yomal xiyaam xefe xeppe la rek.
Waaw.
Comprendre nga? Donc kooku du la yàkkamti quoi, parce que yow fi ngay nattee natteewu fa, bokku leen nattukaay quoi.
D'accord.
Donc en tout cas li am solo mooy li Cheikh Bara mujjee wax noonu ci baat bi nga xamante ni bi mooy li mu expliqué ci, maa ngi fàtte wi sama
Ci nga dëkk. Ay waay naax amoo garabu naax ma toog. Ah Cheikh Bara.
non
Cheikh Bara amoo garabu naax.
am na lu mu expliqué léegi yoo non de pas c'est am na baat bu mu
Li wax ci wàllu sinap wala lan?
Waaw.
expliqué léegi, rëcc na ma de,
Day naax.
Démb ak tey moom da ngay fàtte rek.
Du démb ak tey rek.
rëcc na ma baat ba, rëcc baat ba ma rëcc de,
Yàgg na. Pare nga kon. A déet seetloo
En
moom laa bëggoon
seet.
tout cas daal moom fàtte na ma sëfoor si.
a tëje. Non wax, waaw, wax ne wax jooy na, wax nañ ma jotuma, maanaam wax lu jotut du safe, wax fa mu safee mooy ba wax ja jotee nga wax ko,
Waaw. Waaw.
Waaw, bari na sëfoor bu nekk ca armeel ya, gaaw leen damaa yàkkamte ko fa yóbbu.
loolu mooy li am solo. Waaw
Waaw,
Waaw, dëgg la.
waaw,
Waaw.
Nga ni bari na chauffeur bu ne.
sëf yu nekk ca armeel ya tey jii, gaaw leen damaa yàkkamte ko fa yóbbu.
ca arbale, waaw waaw, wallaay safoor gaal waay teg ci birig da nga def.
Moo waaw.
Waaw, mais xam nga loolu yëpp lan moo koy tënk rek. Tey jii da ngay bëgg dañuy bëgg ci misaal non.
Même yàkkamte présenté dina la yóbbee nga bañ a takk sa micro.
Waaw, am na, day am, day am.
Am na fi ba tey. Waaw, yàkkamte présenté ba takkoo micro.
Waaw, ba takkoo micro di wax. Waaw, ndeysaan, ñu ngi nuyu top, macha allah, di nuyu ñoom Zak, bu du toon ñoom musiba am, parce que émission sans micro loolu lépp ci yàkkamti la.
Waaw, acca bismillah aca. Waaw, bismillah. Acca.
Jërëjëf.
Yàkkamtee toog plateau dina la yebee nga fàtt sa yére kër ga bañ lay abal yére.
Si dina am kañ. Wax nga dëgg, wax nga doo bien dit.
Lépp day am.
Ku ma wax ji Yaa ko moom, yow mi bopp abal chemise démb.
Demeewu ni de, Ni nga ko waxee demee wu ni de.
Nii la demee, nii la demee.
Sax mu fekk si.
Añatu bi ci waxal nii la demee doo
Waaw, noonu la demee, li ñu bëgg lay mooy jàll.
Ma ngi dem ne nañ maag yàkkamti yàqule. Xale yi tey moom dañ naan damay def pat ak organisé.
Kese loolu nag mooy bañ a yàkkamteeg yàqule.
Waaw, Damay boole
Jeex na. Xam nga Patt nañu.
Ñoom nag pattuñu. Parce que ña ngay ca si ba ña nga fépp fiñ ne patt fii. Ci yow ak ñoom nii de, waaye directement ña nga ci internet ba lay la patt kay defuñu ko.
Xam nga lépp rek li ko ci misaal mooy tey da ngay bëgg liir bi juddu tey, raam tey, dox tey. Mooy nit li mu war a def, li tubaab naan mën nga assurer, xaw mën nga avancer dans la vie, mais nga avancer lentement et sûrement. Mais li ci doon rek mooy lépp loo xamante ni da nga koy def ci sa àddina, bu waree yéex, xamal ni yëfu suñu boroom la, jiitu na sa juddu. Man loolu laa gis ci àddina. Li nga xamante ni war nga ko am, wala temps ba nga ko war a amee, wala waxtu wa nga ko war a amee, bu jotee rek di nga ci jot. Moo xam fu mu lay fekk. Mais nag boo bëggee tey sa àddina, tey laay jàng, tey laay liggéey, tey laay sotti, tey laay dawal 4x4, tey ma am kër, di nga dugg ci lu neexul Yàlla wala lu neexul say waajur wala lu neexul.
Bétti, loolu day gën a garaaw.
Fa ngay mujj du baax.
Kii day tax mu gën a garaaw. Xam nga la moo tax mu gën a garaaw?
Waaw, loolu laa wax, dama ni loolu-
Internet bi dafa mel ni xaalis dafa yomb.
Waaw, moo tax ma ne Sa Ndiogou, Bu fekkee tey da nga ni tey ma tekki, loolu mooy yàkkamti.
Boo nekkee ci internet bi.
Te est-ce que lan lay jural ëllëg dina baax? Doo mujj fu la neex wala doo mujj fu neex say mbokk.
Mais internet bi dafa mel ni tey jii boo nekkee ci
Dem sax ba def loo
Man tey jii bu ma gisee di dawal oto wala di sol robam, ma ne Yàlla mukk tey dinaa dawal oto wala ma sol robe, mais loolu noonu dina la yóbbu fu la neex.
internet bi Mais loolu lañ lay wax. Internet bi da ngay gis Da ngay gis ñoo xam ne yor oto bu rafet, yor alal ju bari, xam nga te xamuñ ni genn wàll gi yëpp dañuy meew.
Ah. Te jarul Wallaay.
Dañuy ñëw filmer ab oto boo xam ne duñu ci dara, photo ci oto bu jàmbur.
Dëgg la.
Wala ñëw dugg ci oto jàmbur, yaa gis nga booy bii laa wàcce tay di sóob. Léegi nag dëkk bi da ngay am na ñoo xam ne moom day seetaan daan ay waay kii moom di maanaam dafa mel dafa yomb te yombut.